Malick, El Malick Ndiaye. Donc mu ngi noonu, moom itamit du dugg si. Mais aussi, comme lu ñuy wax ci kër yi, sànq dama commencé ma ne kër yi daal dañuy faral di boole ñëpp, parce que fii dafay dajeek daanaka même bu dee gisante wuñu, yaakaaruma ñu gisante, muy capitaine Touré. Capitaine Touré mi nga xam ne moo jiite les ASP, moom aussi mu ngi fi ak délégation. Moom capitaine Touré mi nga xam ne nii moom dem na kiiraay. Donc kër yi ñoo mel noonu. Sànq la fi directeur du port autonome de Dakar moom itamit jóge. Donc kilifa yu bëri ñu ngi ñëw. Démb le président de la République mu ngi fi woon. Mais sànq aussi seen nañ fi ku ci mel ne Aïda Mbodj ak yeneen ak yeneen ci ay kilifa. Xam nga gàmm gi lu ci des bëreetul. Gàmm gi lu ci des bëreetul, moo tax toujours daal dinañu faral, day faral di xalif bi day faral di am ay gan. Xam naa ne waratul yàgg dara ci tàkkusaan gi. Bu ñu jullee tàkkusaan ba pare daal, xalif bi war ko recevoir. Bu ko defee mu doog a quitté. Donc loolu la, jàpp leen loolu. Ousmane Sonko mu ngi ci biir salle bi, donc di xaar le xalif général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour, daal di ko dal. Waaw, Aziz.
Alors Mbisaan, mu mel ne kilifa gi mi ngi doon di waaj a génn, moo Ousmane Sonko. Protocole bi ak véritablement, en tout cas sa sécurité, ñi ngi xaaree yoon. Donc li militants yi doon xaar, donc je pense que d'un moment à l'autre moom kilifa gi di njiital Pastef di Ousmane Sonko, di aussi voilà le président de l'Assemblée nationale, dina génn. Su ko defee mën a daal di am ak waxtaan ak le khalife général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour. Donc ñi ngi xaarandi d'un moment à l'autre Ousmane Sonko daal di regagner en tout cas la grande salle fi nga xam ne fa la xalif bi daal di nekkee. Su ko defee ñoom ñaari kilifa yi mën a amal waxtaan si réew mi ak tolluwaay wi si quelques jours bi nga xam ne war nañ ko amal màggal wala boog gàmmu di màggal guddig Seydina Mohamed sallallahu taala alayhi wa sallam. Donc d'un moment à l'autre, le président de Pastef les Patriotes, le président de l'Assemblée nationale du Sénégal, la deuxième, excusez-moi. Donc mi ngi noonu, Ousmane Sonko mi ngi waaj a génn. Donc yaa gis nga mouvement yaa ngoog, on constate du mouvement si porte bi. Donc mi ngi noonu di génn, Ousmane Sonko mi ngi noonu di génn. El Malick moo ko daal di jiital véritablement. Donc Ousmane Sonko ngoogu, dégg nga ñu koy tatagal. Donc voilà, Ousmane Sonko génn na, Ousmane Sonko génn na. Donc day rejoindre la grande salle. Ministre yaa ngoog aussi, les anciens ministres, sa forte délégation. Donc voilà, ñoom aussi ñoo ko daal di accompagner. Voilà, xalif bi daf ko daal di recevoir. Amadou Ba aussi moom la ñuy daal di nemmeeku noonu, waaw, l'ancien ministre du tourisme dëgg Dias. Birame Souleye Diop aussi, il est là. Waaw, il fait partie de la délégation, la forte délégation. Donc sunu maman aussi, maman Aïda Mbodj.
Cheikh Thioro.
Moom aussi, voilà, mi ngi noonu aussi ak Cheikh Thioro, ah, ak vice président assemblée Ismaïla Diallo. Moom aussi mi ngi ci forte délégation bi nga xam ne ñoo daal di accompagner le président de l'Assemblée nationale. Donc Ousmane Sonko génn na ci salle bi nga xam ne moom la daal di nekkoon. Donc d'un moment à l'autre, il sera reçu par le khalife général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour. Donc voilà, donc gis ngeen militants yi niñ koy tatagalee, niñ koy teeroo. Voilà, di saafonteeg moom, am ak ñoom mbégte. Donc bu baax a baax a baax a baax. Donc gis nga ko, Ousmane Sonko mi ngi noonu di waaj a dugg ci salle bi. Voilà, ah demee ci salle bi ngir mën a dugg. Voilà, khalife général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour, daal di koy recevoir. Salle bi nag, bon, c'est un peu difficile d'y entrer parce que voilà, y a la forte mobilisation. Mais on va essayer d'avoir les images exclusives d'Ousmane Sonko mu daal di dugg fii nga xam ne moo di si salle bi, war a am ak waxtaan ak ki nga xam ni moo di le khalife général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour, di ko ñaanal bu wax Yàlla yokk ay leeram, guddal fanam, Yàlla guddal fanam ba naal yi nga xam ne moom la daal di naal si yoonu maamam bii di Seydi El Hadji Malick lépp daal di mën a yemb. Guddal fanam, may ko wér ak wér la, kattan ak tawféex bu yaatoo yaatu ak taysiir. Donc Ousmane Sonko Mu mel ni dugg na ci salle bi. Gis ngeen mouvement yi nga xam ne voilà am na fi, son garde rapproché yi di essayer de frayer un chemin pour permettre en tout cas kilifa yi daal di mën a accéder ci salle bi. Su ko defee ñoom aussi, ñoom kilifa yi nga xam ne ñoo daal di accompagner le président de l'Assemblée nationale, mën a dugg ci salle bi, daal di sekk ak waxtaan aussi, daal di teewee waxtaan bi nga xam ne Ousmane Sonko, président assemblée, war na ko amal ak kilifa gi nga xam ne moo di Serigne Babacar Sy Mansour. Donc c'est un peu difficile, mais en tout cas la sécurité va essayer de se frayer un chemin pour kilifa yi nga xam ne en tout cas ñoo ànd ak kii sëriñ bi. En tout cas su ko defee ñu mën a dugg ci salle bi. Donc voilà, dégg nga xëjoo pëjëxoo googu am fa, waaye en tout cas garde rapproché yi ñu ngi def seen liggéey ngir kilifa yi mën a dugg. Donc mu mel ni kilifa gi moom mi ngi ci biir salle bi, dugg na. Donc pour am ak waxtaan ak ki nga xam ne moo di le khalife général Serigne Babacar Sy Mansour. Donc Ousmane Sonko mi ngi ci biir, donc dugg na ci salle bi nga xam ni fi la xalif bi daal di nekk ak les dignitaires de la voie Tidjaniya, de la confrérie Tidjaniya, muy yoonu Tidiane. Donc ñoom ñu ngi ci biir. Donc véritablement voilà, dina daa xaw a y a pas assez d'espace, moo tax ñëpp mënuñoo dugg aussi. En tout cas ñi délégation bi ñooy dugg ak voilà certains leaders ak ñi nga xam ni voilà ñoo ko gën a jege. Su ko defee ñu daal di mën a fekkee waxtaan wi nga xam ni kilifa gi dina ko amal ak le khalife général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour. Donc Ousmane Sonko yegsi na, dugg na salle bi gannaaw bi nga xamee ni dalal nañ ko. Donc Mbisaan, mu mel ni njiitu Pastef Ousmane Sonko dugg na salle bi. D'un moment à l'autre dina amal waxtaan ak ki nga xam ne moo di le khalife général des Tidianes. Waaye ku ne xalif, xam xalif bi, xam kàddu dëgg, des paroles véridiques yi nga xam ne saa su nekk da koy yëkkati jëmale ko si waay politique yi. Démb président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yegsi na si bërëb bi. Dégg nga kilifa gi ñaaxaat na ko bu baax a baax a baax si anam bi nga xam ne moom la war a yore réew mi, si muñ, ndax ku jiite da ngay muñ. Waaye lépp loo xam ne en tout cas da di njariñ, wax na ko. Donc est-ce que lu ne mel tamit mën nañ koo xaar si waxtaan bi nga xam ne war na koo sekk ak Ousmane Sonko, président Assemblée nationale?
Waaw, comme ni nga ko waxee Aziz, Serigne Babacar Sy Mansour moom, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi te wéral ko bu baax a baax. Moom ñëpp xam nañ ne moom il est très direct vraiment. Te ku ñëw aussi, ñoom ñi nga xam ne nii moo leen njaboote, ñoom ñëpp ku ci ne dina la am lu mu la digal, teg ko sa loxo, li nga xam ne nii da leen di jëriñ, parce que ñoom ñaar ñëpp ay kilifa lañu, kilifa yu magay mag.